Bismillah. Jàngoro chinois ji day daal dina yegg si ci réew mi de. Maar di tali ubil tribune yéene kaay nañu benn doomu français day moo ko fi indi. Te moo ni nag sénégalais yu bëree bëri day lañ doon sàkko. Waaw, mooy gis nga suñu frontière yi la dañ koo war a tëj. Dëgg la, parce que nag frontière Sénégal yi laa lay wax nii, gis nga buñ ko tëjoon, dama ne la kon jàngoroy coronavirus joo jaay, waaw, du jaar ci aéroport international Blaise Diagne bay dugg si kon ci biir réew mi laa la wax. La ilaha illallah. Gis nga réew yi lu mel ni Irak, waaw, ak ni mu jegee Iran, waaw, Russie gee nga xam ne kon dafa frontière ak wàllum Chine day, soo leen gisee ba fii ñuy wax ak yéen ñi lée, amuñu kenn koo xam ne kon jàngoro jo kon am nañu xel mu ñaaw ca moom ne ab suspect la. Waxoon duma laak na koo xam ne kon jàngoro jo da koo daaneel ba ñu daal di koy hospitalisé ci hôpital ya. Dama ne la réew yooyu amuñu ko de. Boo leen gisee nag réew yooyu amuñu ko daal, waaw, mais parce que dañoo tëj seeni frontière ba mu ne ràpp nag laa la wax. Yéeni kaay dee média gi ne gis nga France, waaw, boo leen gisee nag maanaam mu bokk ci réew yi nga xam ne ñoo njëkk a daanu kon ci feebar bi la ginnaaw Chine ak Corée, Italie ak Iran, waaw, parce que France ci boppam kon dëkkandoo Italie la. Italie mi nga xam ne kon jàngoro jo na mu fa duggee nag daa doy waar lool ca Lombardie ak ca Vénétie, waaw. Sud Quotidien ne tasaaroo bi nga xam ne nag jàngoro coronavirus jooju mi ngi ko tasaaroo ci diwaanu Afrique la, waaw, Dakar day daanu na. Allahu akbar, Dakar daanu na. Dama ne la ku jàngoro ji dugg ku njëkk, waaw, ab français la moo ko fi indi. Waaye nguuru Sénégal gi toogul de, daa fas yéene defante, waaw, parce que président Macky Sall lu toll 1 milliard ak 400 yu tëgës lëf ci ay millions daal dina koy génne de. Docteur Michel Yao, Organisation mondiale de la santé ci Afrique, waaw, nee na Sénégal day mën naa dékku kenn de, waaye bu mbooloo mi bare, maar day tali, maar day tali, Sénégal du ko ata laa la wax. Moo taxit gis nga ndaje Poroxaan gee, Kazu Rajab gi, Medina Gounass aka wootew Seydina Limaamu Laay gi lé, ña ngay jàkkaarloo nag ak coronavirus yo. Le Soleil yéene kaay ne dama ne ku njëkk koo xam ne kon jàngoro ji daal dina koy dugg day, mbir mi nag léegi leer na nañ, mi ngi ci Sénégal gi le, waaye nguur gi day toogul de. Plan national gi ni lé fas yéene defante kon ak jàngoro ji laa la wax. Dëgg la, tontu lu njëkk li nga xam ne kon ñëpp ko rafetlu day mooy président Macky Sall génne la lu toll ak 1 milliard ak 400 yu tëgas lëf ci ay millions daal di koy teg ci kaw taabal ja, daal dinay sàkku nag ñu génnee koppar gi nga xam ne kon bu farata jotee nañ ko ca def, xaalis ba nañ ko ca def. Am na ci benn médecin boo xam ne day nee na nañ leen moytu nag di garaawal mbir mi lool ba di ca ëppal, la dramatisation exagérée nañ ko moytu. Ña nga xam ne tamit maanaam ay mission nguur gi da leen di yónni ca bitim réew, buñ ko niilalul tamit day mission yi ca bitim réew danañu ko wàññi de. Dëgg la, tribune yéene kaay ne en tout cas ña nga xam ne ñoo bokkoon ca délégation Sénégal ca salon international de l'agriculture googee, waaw, ba ñu dikkee démb day am na ab comité boo xam ne day moo leen gàttandu, ay médecin nga ca, waaw, gars yi dañ leen a jël ko dugal leen ci ay ambulance, yóbbu leen nag ci hôpital Fann gële ngir defal leen ay test. Looloy dëgg. Yéene kaa gi ne soo leen gisee nag ñu daal di leen berber googee kon mënta ñàkk, ñoom ña nekkoon ca salon ba de l'agriculture, waaw, parce que maire Bastia ci boppam, monsieur le maire, ma nga woon ca salon ba te bañ ko defalee test day jàngoroy corona jooje da koo dal. Allahu akbar, la ilaha illallah, monsieur le maire corona la. Yéene kaa gi ne ña nga xam ne tamit maanaam ñoo nekkoon ca Air Sénégal googe international, waaw, ñu ngi leen di wër de. Yéen ña nekkoon ca avion ba génn leen, ñu ngi leen di wër. Direct News ne xam nga ab taf yëngal lambatu biir di wàllum cacophonie, waaw, moo am na ci wàllum communication ba de ca jàngoroy coronavirus jooje maar di tali, waaw, xam le nañ ne ñaari kaa ngi nii ci jamono joo xam ne kon Abdoulaye Diouf Sarr ma ngay xam le ne am na benn cas, waaw, mais professeur Seydi ma ngay xam le ne am na ñaar ñoo xam ne kon yóbbu nañ leen ci hôpital Fann. Laa ilaaha illallaah. Les ko yéene kaay ne dama ne la benn français daal moo fi dugal jàngoro ji fii ci Sénégal. Vox Populi ne français ba day indil nañu doomu jàngoro ja corona ja. Français ba dama ne 26 ci weeru février la fi dikk de, ñu daal di koy defal test ci week-end bi la, mbir ma positif. Évidence yéene kaay ne waaye est-ce que tam lii nekkul am sàggante la c'est en tout cas Sénégal daal daanu na, mbir ma laal na ko. Waa Grand Place Sénégal ci boppam, waaw, matukaay yi nga xam ni kon nañu koo jëloon ngir tongal ñii jàngoro ji dal, waaw, mbir ma lajj. Ñi doon topp jàngoro ji mbir ma daa lajj de, échoué na de, raté nañu ko de. 24 heures yéene kaay ne waaye nag ña ngay tongal ñi nga xam ne day dañoo laaleeg ñi laale jàngoro ja. Exclusive yéene kaay ne xeex bi kay Macky Sall nekk ca kanam, sol tenue militaire am, looloo ko war. Le Témoin yéene kaay ne lii teree nelaw adduna te mu jóge ci chinois yi day benn français dugal nu ko fi. Libération yéene kaay ne Covid 19 joojee, waaw, jàngoro jo yegsi na, maa la ko wax. Te nag am na keneen, ñaar lañu léegi de ca hôpital Fann. Macky Sall ci Vox Populi moom monsieur le président, waaw, nee na ñu ngi dund na jamono joo xam ne kon ju doy waar a doy waar la sax, waaye nag maa ngi woo Sénégalais yëpp ñu préparé wu te bañ a tàggoo ak seeni sago bu ñu paniqué. Dakar Times te xanaa xamoo leen ne sibiru bi day, waaw, li muy ray coronavirus ci du ko rey. Professeur Moussa Seydi ci lay si ko yéene kaay ne dëgg la, xanaa xamoo leen ne jàngoro Ji 100 boo jël, daanaka du ci rey sa kenn. 0,2 % lay rey ci ñoo xam ne am na 40 at laa la wax. Les Échos yéene kaay, Vox Populi, Tribune yéene kaay, Le Témoin. Waaw, nee nañ ab français ko fi dugal de, sa bokkul ma leen, français ko fi dugal. Source aané ngir fay nag safara si nga xam ne jógee na ca France. Waaw, Abdoulaye Diouf Sarr de talaatay tey ji bi laay dana mel ni talaatay ndeer ca moom, ab mardi gras maa la ko wax. Abdoulaye Diouf Sarr tey dana daja ak partenaires yi nga xam ne ñoo nekk ca ministère am. Moom monsieur le ministre dana ni mes dem kon ca Wakaam gële, daal di wax ak askanuk njàng meeg njàngale mi. Moom ministre éducation nationale Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, dana fekkee ji conseil national de sécurité ba, dana dem tam ca Poroxaan gae nga xam ne nag dana sàkku ci askanuk murit ñaan leen da Yàlla tax diplomatiquement ngir daal màggalum Poroxaanu ren gi lé ñu daal di koy bàyyi te ci suuf bu màggal gi am. Abdoulaye Diouf Sarr lii la bëgg a ñaani murit yi. Abdoulaye Diouf Sarr bu fa jugee, moom maire bu Yoff, waaw, dana wëri nag ña nga xam ne ñoo nekkoon ca Air Sénégal ba te dendoon ak français bi te ni may daw, ña nekkoon ca avion ba daw. Abdoulaye Diouf Sarr tey dana leen wër ba gis leen. Les Échos yéene kaay ne màggalu Poroxaan googee daaka Médina Gounass, wooteew Seydina Limaamu Laay bi di appel bi, waaw, est-ce que duñ ko mujj reporté sax daal di koy fomm? Exclusive yéene kaay ne waaw, ci ay tànku nii leen kon xew-xew diine yooyee ca la ñu ne de ak tere lépp lu xeetoo ak ndaje yu mag yi. 24 heures yéene kaay ne en tout cas kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram ci réew mi day, waaw, ña ngay wër nag ña nga xam ne ñoo nekkoon ca avion ba dend ak français ba, vol Air Sénégal International 26 février. Waaye yéen génn leen, ñi ngi leen di wër, doo leen wane seen bopp. Man de ay dara karaara waaru naa tey daal. Xëj na Guy Marius Sagna na génn ci kaso bi, waaye ay suul gazo troisième mandat yoo loolu tey kenn du ko fi dégg. Tey kay dañ naan France sa bokkul ma la, France sa bokkul ma la, France sa bokkul ma la. Communication France, tali bi France, jaww ji France, ndox mi France, courant bi France, coronavirus ji France, France sa bokkul ma la. Boo paree ma ne la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.